Baal ma Bébé Tek, xorom a ngi ci suuf. Bu fekkee nit la dëggu na, envoyé ko invitation mu ñëw ba xam ndax moom bañ ko laajee ne ko yow loolu fu ko Yàlla wax, ba ma ne ko ba yomal xiyam des benn fan doo ko indi, moom mu dem dagg la ko neex, jël waxam dugal ko ci biir vidéo ba di wane naan xawma aaya nangam, suraat nangam, verset nangam, ba pare di jéem a defar. Aca na ñëw fii mu leer, na ñëw fii wax ji leer, kaay na ñëw fii, bu ko may sax benn porte de sortie.
Yónnee ko demande.
Di yónnee ko demande mu ñëw yéeg fii leeral wax ji. Démb ñi taxaw laaj ko ne ko ma ne mu ne waxuñ wàññi julli, wàññi li ñuy jàng la wax. Ñu duma ko fi ba muy bëgg a dee, ba mu ne xawma aaye, ma ne ko wax ko ba yomal xiyaam des benn fan doo ko indi. Mu ne béré continuer yow Bébé Tek nga sonal ko ci ne ko indi ko ba sonn xamu ko. Ma ne ko maa la lancé défi, man góor laa, góor gu ma lancé woon défi suba balaa ngoon di jot li nga ma lancé ma indil la ko. Dëgg loolu du dëgg? Ñu topp ko ci ba mujj gi mu jaaxlee daf ne xawma ko, xawma ko. Ma ne ko voilà. Léegi moom mu dem dagg parti yooyu yëpp ba ma ne ko indil aaya bi doo ko mës a indi, mu indi benn parti naan kii surat 4 verset 104 xaw ma naan di fen. Léegi mu ngi nii ci suuf nii di commande, na yéeg léegi léegi léegi, na yéeg fii léegi léegi léegi, ñu fët ko ba mu nooy, suqi ko ba mu baax, teg ko fële. Man li ngay def nii mu naan maa ngi liggéey, amut maa ngi liggéey de, xorom a ngi noonu ci suuf, liggéey dara jàpp ko. Démb heure bii la fi nekkoon, na ñëw yéeg fii.
Lii déggoo ma ne la am nga sens.
Xorom koo xam ne fen yi nii naka nga ko mënee, xool ko mu ngi ree ñàkk jom. Léegi yow fen yi naka nga ko mënee yow xorom, yow li nga bind noonu sa digganteeg Yàlla, boo nekkoon naa fekk sa digganteeg Yàlla loolu moo amoon démb. Bàyyil gor yi ngay sosal di fen, te Mbàkke Saaxo sa sëriñ moo dàq fen ñëpp. Léegi nag nga bëgg a ñëw indi fii nii naan tuddee leen ko xorom bolt, fu ngeen ko gisate rek nee naan ko xorom bolt. Kii vrai bolt la quoi. Keroog moom la defoon bi ma posé question ci benn live, posé ma question ba pare may commencé di ko tontu, mu ne maa ngi wàccaale nag damaa xaw a jàpp. Yëfi yëf gis nga seen yëfi stratégie naxante yooyu, seen yëfi stratégie yooyu. Waa déglu déglu léegi xoola léegi nee na bu dul loolu lan la, xam nga dafa ñàkk jom. Bàyyi nañ ko topp ci loolu, xam nga man dama lay topp ba nga sës. Ñi ci live bi moom bu jéemut a doon nit ñi ci live bi danañ xam ne fenkat la. Léegi xoola déglul moom xorom ñaa, moom xorom ñaa lan la dagg ci vidéo ba. Léegi xorom taxawal taxawal fii ñu wan la fii sa toroxal nga xam. Léegi xaaral rek, xaaral ma tegal ko lim dagg démb ak ba pare indil ko nag man li ma dagg tey, li amoon démb kon ak lim dagg tey moom. Déglu leen xorom ñaar rek ak a mën a fen.
Ay musaylimuuna al kaddaab lañ.
Comme salaam.
Léegi xoola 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 xorom ñaa bi dugg naa ci compte bi. Léegi xool leen vidéo bi ni mu ko daggee moom. Anam sa voilà mu ngi nii, xool leen ko. Xorom ñaa di défendre noonu ki muy défendre. 10 kilomètre, 70 kilomètres mën ngaa wàññi julli. Léegi ñeenti ràkk yi yëpp ñaar nga koy def. Timis moom duñ ko wàññi, ñett lay doon. Suba wàññi na boppam, ñaar la rek. Waa léegi su fekkee ñaari rakk nga war a julli, nga war a tukki, léegi ñaari rakk yi booy wàññi looy julli kon benn rakk? Damay laaj, benn rakk la ñuy julli wala lan la ñuy julli? Am na ci yeneen détails yu gën a xóot nag, waaye duma ko wax fii ndax man du ma jël samay arme bazar de ko noonu, damay xaar bésub daje. Léegi nag bu fekkente ne bu ñuy wàññi.
Déjà Yàlla waxul wàññi julli, gàttal ci biir julli gi la wax, waxul wàññi julli de.
Gàttal julli, luy gàttal?
Mooy nga gàttal ci biir julli gi.
Loolu fan la ko Yàlla wax ci alxuraan? Fu ko Yàlla wax ci alxuraan? Waxal aaya bi.
Surat 4 verset 101.
Ah, gis ngeen ñaari. Est-ce que lii la wax xorom ñaa wax démb? Te gis nga wax yi sax àndul de. Tontu leen ma, nee leen xorom ñaa lii la wax démb yéen.
Ana témoin Bébé Tek daa mel ne daa jàpp.
Aca wax leen rek nag gars yi.
Waaw, maa ngi nii mbokk taalibe yi, maa ngi jégalu ñëpp di siyaar sa oustaz, maa ngi siyaar bu baax a baax jabel yéen ñëpp. Sànq dama xawoon jàpp, moo tax ma wax Irada na continuer. Maa ngi leen siyaar oustaz. Sincèrement, bon, dafa am malhonnêteté bu ci am boo xamante ni su ma sañoon xorom da koy changer, ndax panel bu mu mënte ne dañ koy bëgg di ko yaatal ngir bañ a boddi nit ki quoi. Man loolu moo ndax ko xam xorom ak maak moom, wax dëgg Yàlla xam ne mosuñoo juboo sax, ba su ma yéegaan sax day wàcc.
Léegi man su ma demee ba bàyyi loolu yëpp, bëgguñu àndaat, bëgguñu nekkaat benn, c'est juste ñu mën a cohérence suñu affaire. Mais su nekkee da ngay dagg une partie vidéo, li ngay bind xam nga ni du noonu, nga jël dugal ko pour tooñ nit wala pour ñu dégg la, loolu tamit du rafet.
Te léegi xoolal, xoolal, xool, xaaral ma teg original bi. Original bi nan la? Original bi mu ngi
Man mi def naa ko sama kii. Def naa ko sama.
Sa compte laa dugg nii, sama beneen téléphone bi laa duggee sa compte bi, xoolal original bi.
Ñaanal ñaan ci loolu parce que dafa respecté Yonent bi sallallahu Alayhi dama la ko lancé, dama la ko lancé.
Xaaral ma ko, voilà. Fii la.
Gàttal ko mu bañ a gudd wala Yàlla.
Voilà, déggal fii, fii la.
Yàlla waxul wàññi julli de, gàttal julli la wax.
Gàttal julli, luy gàttal?
Gàttal mooy li ngay tari ci biir, nga fexe ba gàttal ko mu bañ a gudd wala Yàlla wax.
Loolu fan la ko Yàlla wax ci Alxuraan? Bu ko Yàlla wax ci Alxuraan?
Waaw, continuer ba pare, continuer, continuer.
Non, Non, man may naa la loolu man.
Continuer, continuer ba pare.
Déedéet, loolu
Laa bëgg a
Te gis nga partie yi yëpp da koo dagg de, dem dugal fa ne moom, xam nga enregistrement la def, moom dafa teg ñun ñoo ko gën a xam TikTok foofu, gën koo am technologie. Yow xam nga ne man samay montage vidéo, yow ñëpp dañuy posé wu question: est-ce que man maa koy defar? Monter vidéo wala publier, amul ku ma ko fi dàq fii. Kon xorom ñaa boo yeboo nga wuti feneen te xam ne fii du baax. Déggal, déggal, déggal ni mu ko wax. Xam nga nee na xaw ma ko. Xam nga bi ma ko waxee ne ko fan la ko aaye, fan la ko Yàlla wax, mu ngi indi yeneen lay. Te moom dafa dagg vidéo ba rek. Bi ma ne ko fan la ko Yàlla wax, doo ko indi rek, mu ne aaye vers aaye, maanaam surat 4 verset 104, xaw ma lan. Kii moom mën a fen. Dégg, dégg, dégg.
Tari ci biir, nga fexe ba gàttal ko mu bañ a gudd wala Yàlla wax.
Loolu fan la ko Yàlla wax ci Alxuraan? Bu ko Yàlla wax ci Alxuraan?
Waaw, continuer ba pare, continuer, continuer.
Non, Non, man may naa la loolu man.
Continuer, continuer ba pare.
Déedéet, Parce que wax dafay leer, déedéet, parce que
Parce que fi nga njëkkee laa bëgg a tàmbalee. Non, yow fi nga njëkkee man laa bëgg a tàmbalee, soog a ñëw ci loolu. Continuer ba pare rek sëñ bi.
Non, may naa la loolu. Léegi dama bëgg loolu ba àdduna tukki, yomal xiyaam des benn fan, doo indi aaya boobu.
Ah déedéet, ma ne continuer sa wax ba pare.
Dégg la, dama la ko lancé, dama la ko lancé ba yomal xiyaam doo indi aaya boobu laa wax.
Waaw, garaawul, léegi yow ko continuer ba pare rek.
Xam nga aaya bi wala xamoo ko balaa may continuer?
Non, xaw ma ko, continuer.
Aha, gis nga ko, xam nga aaya bi wala xamoo ko, mu ne noo xooma ko. Waaye léegi nag xëy suba teel, démb affaire baa ngi mel ni safara ci yow, nga xëy suba teel, sa gàcce gi commencé wàcc tuuti tuuti rek.
Li ma si dolli sax, li ma siy dolli sax, Oustaz, li ma si dolli sax, nga baal ma, waaye ña fa nekkoon ci panel bi
Man moom su ma nekkee ci live bi, xool ma daane ko, man su ma nekkee ci live bi, naafeq du fi yéeg. Man live bu ma mënti yéeg nag, naafeq wala ku ma ñeme jàkkaarloog man, mën nañoo wax sama ginnaaw, mais ku ciy jàkkaarloog man du yéeg live bu ma yéeg. Kenn ku bëgg a jàkkaarloog man du fa yéeg. Man maa la wax lii. Aca continuer, bismillah.
Problème bi sax mooy ñu nekkoon ci live ñëpp dañ maa mere, naan ma doo ko bàyyi ma wax. Ma ne ko non, mënul continuer, ndax moom dafa dagg ki nekkoon ci fiilam, mu dagg ko ne ko aay bi waxul loolu. Ñu ñëw ne ko man ma koy force ne ko avant ñoo jàll na, comme dagg nga ko, waxal aay ba pare ñu eggali li ñu bëgg a eggali. Mu lànk, ñëpp ne ma jox ma ne non, du ma ko jox tant que wuyuwul, ndax dafa dagg nit ki. Donc mais ba live bi di jeex, waxul aay bi benn yoon, waxul aay ba, dafa gedd daal di dem. Donc man moom li ma ci doon bëgg a wax, ndax barki démb maa ngi moom dañoo def live, ñun ñëpp, ñëpp ne tey moom c'est la première fois xorom wax ak Bébé Tek ne nangu naa ba ñëpp di ko sali ba ñaan ko na nga ko continuer si lancé boobu nag. Man li ma si jublu, dama koy wax tey ñu dégg ko, mooy dama si jublu mooy peut-être am na beneen compréhension bu mu am bu bokkut ak ñun bi ñu am, mais xëy na ma ne buñ defee approche moom, gis nga am dinaa fa cité non, ndax bëgguma cité sax non, mais ku mel ni Nabi, ndax mi ngi ci live bi sax sànq dafa dégg ñu wax turam, mais dama koy leeral li waral ñu tuddoo turam. Gars yi dañ doon wax ni day dem ci live Nabi souvent, noonu lay def, di wàcc, di wàcc, di yéeg, ñu koy yéegal. Loolu Nabi am ci moom, ñeewantal boobu la am ci ñëpp. Man mii moom laa dem ba gis découvrir li Nabi di daj ci moom, te teewul da koy jël. Looloo taxoon ñu di ko jël. Keroog sama live bi mu neex, ñuy waxtaan jàmm ci xam-xam ba mu jàll. Dem bi mu ñëwee ne ci live bi dafa déconné complètement. Ñu dalal ko, ma jéem ko dalal pour ñu génn débat bi, eggali waxtaan, mu bañ na du génn débat bi, day ñëwaat ci loolu, te loolu day indi wax. Donc bi mu ñëwaatee, man xamoon naa ne dina monter dossier bi. Mu monter vidéo bi, man daf maa bloqué woon, yàgg na maa koy tooñ na ko lu tax nga bloqué ma, ndax dafa ma doon mentionné ci ay vidéo, te vidéo yi amul leen rapport ak man. Ma ne ko man maa la dàq monter vidéo, ma monter vidéo def ci Mbàkke saako yu dul jeex. Mu xëy xëy bloqué ma complètement, xam ne du sotti, mënatuma ko mentionné. Bi ma demee ba dindi blocage, ma ne ko man naa bàyyi vidéo yooyu yëpp, bàyyi, du ma ko def, te comme ñëw na, ñëwaat na, dindi blocage, ñu ngi waxtaan si jàmm, du ma ko mentionné ci yooyu. Ma xëy suba gis mu avant ñoo wàcc ci ngoon, mu commencé bindi vidéo yi, modifier vidéo yi, wax ci lu amul, mentionné ci lu kenn xam. Man ci laa defaraatee vidéo. Tey nag ci live bi ñu dugg ni, c'était pas pour wax, dañu dugg di waxtaan. Iraadi bi mën na ma wax ci informatique lañ doon wax, ñun ñëpp ci loolu la ñuy yëngu, maintenance informatique. Mu ne ci suuf, Iraadi na ma jël ko, mi ngi ci suuf, mais barke alxuraan.
Mais biñ ne ma jël ko, ma xam ne ci informatique la ñuy wax, te loolu yëpp mën nañ ci wax, domaine boobu du dara, ça n'a rien à voir ak loolu, ma jël ko. C'est ça, ma jël ko. Mook Jabel ñoo fi nekkoon di leeral, ndax def na ko Jabel, def na ko. Man lu mu amee lu ma koy conseil mooy na bàyyi vidéo jàmbur yi muy dagg di ci monter lu ci amul. Loolu rek mooy problème bi, mais mun na débattre ak tout le monde, kenn du ko aaye benn débat.
Sëñ Bébé Tek.
Waaw, maa ngi jégalu yéen ñëpp, waaw.
Wallaay du ko bàyyi mukk. Yaa Oustaz Assane, incha Allah live bi, xam naa ne bu may ñëw dinaa la indaaleel Ad-Duraru Sanniya fi raddi ala al-Wahabiyya. Xam nga téere boobu de.
Dururu Sani, waaw.
Waaw, fi raddi ala al-Wahabiyya.
Incha Allah.
Ak aussi Coran boobu kiyaale ko su ko defee, ndax comme ni ma ko waxee, bu dee ci version arabe bi, ñaari aayat yooyu dañ ko faa dindi. Bu dee ci version français bi, da ngay gis ñu def ci croix. Te boo accès, xam nga 29 aaya la, boo accès ba ci 27e aaya bi, maanaam aaya bu ci nekk dafay gis, da ngay gis mu bindal la suivant ak précédente. Mais boo accès ba ci 27e aaya bi, du la bindal suivant, précédente rek la lay bindal. Mooy kon ñoom ñaari version yooyu noonu, muy 28e bi ak 29e bi yëpp, ñoom dañ koo supprimer ñoom ci Alquran. Léegi nag ñun nañu xam ne kon.
Non, 128 bi la ak 129, 128 ak 129.
Waaw, 128 ak 129. Léegi ñu xamal ñëpp ne ñii nii nag la ñu am ak affaire ñoo xamante ni tey non seulement yemuñ ci dàq xadis yi, mais commencé nañ sax di supprimer ci Alquran ci ay ayat. Waaw kese.
Ba pare nag, xam nga mooy li nga doon wax léegi ci aaxiru ayatin min surati Tawba, muy aaya laqad jaakum, nga xam ne mooy dernière aaya ci surati Tawba. Ñoom duñ ko boole ci seen mbir parce que ñoom dañoo xeeb yonantu bi, te yonantu bi ci boppam lañ nawloowut, nawloowuñ ko, nawloowuñ ay waxam ñoom. Parce que foofu Yàlla dafay wax ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg, ba bokk na ci dalil yi tax ñu ne yonantu bi moo gën ci mbindeef yi, parce que Yàlla dafa wéet, moom rek la mës a jël ñaari turam moom Yàlla tuddee ko yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahimun. Ñaar yooyu yëpp ci turu Yàlla yi la, mu jël ko jox ko yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam.
Oustaz, man maa dégg, Oustaz, man maa dégg Mbacke Sakho daan ne, nee na Yàlla fan la wax ci alxuraan ne yonent bi moo gën ñëpp? Yaa ngi dégg baax? Maa ko dégg mu wax ko live am vendredi bii passé, maanaam du ma ko sosal. Mu ne fan la Yàlla wax ci alxuraan ne yonent bi moo gën ñëpp?
Yàlla moo ko wax: inna akramakum indallahi atqaakum. Loolu kay.
Non, moom du nangu lool de. Ñoom dañoo am seen alxuraan bopp.
Ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Yonent bi moo ñu gën a ragal Yàlla 100 000 yoon.
Waa léegi ba pare ma dolli si, maanaam ku ñuy roy kay, nit boo demee ba di ko roy, mais dalaa gën moo tax nga di ko roy.
Non, te démb damaa dem si benn live, ñoom ñu ne benn sëriñ war mënul gëm yi gën a gën saaba, saaba yi ñoo gën sëriñ sëpp. Waaye léegi saaba yi, lu tax ñu gëm sëriñ si? Kon lu tax ñu gëm ko mooy topp gi ñu topp yonent bi. Ci lañ amee ngën a gëneelu gën sëriñ si, ci lañ amee gën ñëpp ku dul ñoom. Ku tax loolu? Darajaatu kan lañ ko amee? Ci ki gën ñëpp a waral loolu. Di Seydina Abubakar dafa waxoon ne gëm na Yàlla, gëm na lépp. Yonent bi ne ko da ngay boole gëm Yàlla, gëm moo gënal la sa baay, gënal la sa ndey, gënal la sa lépp, ci la sa bëgg di gën a dëggu.
Fi oustaz nekkoon nii sax, buñ ko bàyyiwoon mu daaneel rek dañu xam loolu tax oustaz doon wax li tax ñoom ñu supprimer deux versets yi. Ñu bàyyi oustaz eggil ko rek.
Waaw.
Wala oustaz, est-ce que doo ko denc ba live ba rek?
Waaw, mën na nekk lu ngeen bëgg rek, moom noonu laa koy defee. Xam nga live bi, kii gis nga xorom mi dugg ci man, ci la ñuy jaaree nekk à terme, parce que man sama guerre du jeex. Gis nga man sama guerre moom, sufiyanke yëpp buñ doon guerre ak moom, ñi bàyyi ko te mu guerre ak man kenn ko gën a métti, parce que man dama koy topp, moom xam na ko sax, ñam na ci démb. Léegi nag live bi deux parties lay doon samedi: ci wahabiste yi benn partie bi, deuxième partie bi ci qur'aani yoon yi ak seen xam-xam bu gàtt boobu. Dañoo amul sax xam-xam, ndax wàññi julli moom mënoo leen koo layal. Moo tax ñi dem ba xam ne amatuñ ci dëgg, parce que question yaa ngi ñëw, ñu ne leen kon bu fekkee ñaari ràkk la ñuy julli, boo waree wàññi julli, xanaa benn ràkk ngay julli. Ñi dem ba xam ne foofu daanu nañ. Léegi nag ñi ngi wër di lay, nee nañ waxuñ wàññi julli, gàttal julli lañ wax, mooy gàttal li nga war a jàng ci biir julli gi. Fen woowu noonu, kan fen woowu ci siècle yi ñu dund, kan moo ci mës a gis fen yu mel noonu? Ba te xorom ñaa démb dama ko teel a leeralal, parce que dama xam ay fenkat ak ay nit yoo xam ne soi-disant sufiyanke lañ, waaye ñoom ànduñu ak sufiyanke yi, ci leneen lañ ne seen bopp rek. Ma xam loolu, ma tontu laaj tegaatal ko ci ne ko mën naa laa laaj 100 laaj, 100 question yoo xam ne benn rek boo ko ci tontoo laa la wax.
Ma génn ci sufiyanke gi ma nekk, tasawuf gi, dem fekk si leen ci seen caaxaan yi ngeen nekk. Bien préciser seen caaxaan yi. Kon su fekkente ne ñi ngi ñëw fii di yéeg ci live nit ñi, nit ñi yërëm leen, di leen yéegal ci seen live yi, ñi nekk fa di mbel-mbeli ak bëgg nag, yow non seulement xamoo dara, nit ñi bedd la, nit ñi bëgg laa boolewaat ci société bi, nga bëgg a ñëw nag ne da ngay jéem a nag di sosalaate nag di fen. Xoolal, xoolal lii gàcce bu ko gën a rëy tey ci bés bii nii, ci démb ak tey gii mu koy am. Est-ce que waroon na, bu amoon fulla wala mu am xel, est-ce que lii dina ko dal? Yow nga dagg ay vidéo ñëw, ñu ne la aaya boobu doo ko indi, nga de aaya 100 xola, surat 104 verset, xaw ma surat 4 verset 104, xaw ma verset 4, xaw ma nu mu ko làkk-làkkale indi.
Verset 101.
indi ay Jaxase ñi.
Nee na verset 101.
Ñi tegal la, waaw kay, ñi tegal la ñaari vidéo yëpp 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 yëpp, te live yi muy yéeg yëpp nit ñi dañ ko comprendre, yërëm ko rek teg ko, waaye amu fa benn njëriñ, mënul leen a apporter virgule. Sufiyanke yi ñoo war a booloo comme gis nga wahabi yi li ñuy bon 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 bon, ñoom am nañ fulaay seen live ya doo fa yéeg, wala boo fa yéegee nar leen a fontoo, danañ la malmené ba nga rëccu loo doon juddoo. Mais ñun sufiyanke dañuy jël nit may ko importance. Looloo tax live yi ñu bëri kenn du ma fa gis, parce que dañ la fay teg sax, mën nañ la fa teg sax en tant que sufiyanke, ñi yéegal la ci live ba, bàyyi ay golo yu nekk ci suuf di la ñàkkal fayda te duñ ci wax. Te fekk ñoom loolu ñu kooku di la def, ñoom moom ñoom ñoo la ko bëggoon a def, mënuñoo am fuñ la ko jaaree, ñi jaaree ko ci ko. Léegi nag yow boo waxee nga ne damay wax ci démb, wax naa ko boo waxee ngi ne moom alquran ji ñun dañuy settantal alquran, te yow xamoo ci Yàlla fukki dërëm, dëgër fit weesuwu ko.
Oustaz, fukki dërëm mën na dara de.
Waaw, mu ngoog, mu ngi noonu, mënul ci 15, xaw ma xaaju 15.
Man de xam nga lu may rey ci vidéo yi, li ma ciy gën a rey mooy sang 150 gaynde. Man loolu moom daf may bëgg a rey ak lan ak bu yomal xiyam desee benn fan. Non, barke Sëriñ Tuubaa, loolu moo may rey dem ci guddi gi moom beneen affaire la.
Xam nga sang 100 gaynde ak 60 mooy xam nga tey gaynde, gis nga gaynde ni mu ragloo.
Wax dëgg.
Salaamaaleykum.
Mag ñi dañuy faral di wax ne dama yàgg dégg mag ñi di wax ne fas moom dooley fas mu ngi tolloog dooley 40 waxambaane.
Dëgg la.
Maanaam xale yu góor yu toll seen digg doole. Loolu nag du lu ma gis ci téere yi, mag ñi laa ko doon dégg ñu koy wax rek.
Waaw.
Nee nañ dooley 40 waxambaane mooy tolloog benn fasu benn, maanaam dooley benn fas.
Dëgg la.
Te gaynde moo ëpp doole fas. Waa léegi nag gis nga gaynde dooleem jooju mu am. Sang benn gaynde sax Mbàkke Sakho ñemewu ko, waxuma la ak boole 100 gaynde sang ko, te sang 100 gaynde ci benn guddi gu lëndëm moo ko gënal mu ñëw di débat ak nit ñi fii. Léegi nag ba des yomal xiyaam, yomal xiyaam des benn fan. mooy Tey fii ma ko koy laajee nii, ba biñ ne wal nañ buftu bi, ñi ngi wal buftu bi, suba la yomal xiyaam, suba la àddina di tukki, ñëpp wuy ji Yàlla.
Benn fan rek.
Fi ma ko laajee ba ñuy yegg foofu du ko indi.
Te oustaz, ay alxuraan mën na julli de, boo waxee Faati ba pare, ay alxuraan mën na julli. Aaya ndax mën na julli aaya alxuraan?
Waaw, benn aaya rek nga jël, benn aaya rek wax ko. Nga jàng Faatiha ba pare ne lam yelit wala muy laal rek rukkum.
Waaw.
Yàgg naa ko.
Léegi yow su dee da ngay wàññi, su dee moom lim concept bi mu jàpp mooy da ngay wàññi li ngay wax, bu doon xëy mim ngay jàng wala saat rek ngay wax. Léegi kon boo waree wax saat looy wax, wala boo waree wax xëy mim looy wax, wala boo waree xool.
Xanaa nga daggaat ko rek.
Ok, loolu rek je pense que loolu tamit dafa war a doy wax ji.
Non, moom man musuma gis kum wahabis yi li ñuy bon bon mën a fen mën a fen, musuma gis ku gën a ku dàq fen wahabi yoone yi, mais ndeke quraan yu ni yee dàq fen wahabi yoone yi. Non, réew mi yàqu na, parce que ñun wahabis yi ñi ngi ñi seen laaf yi moom dammaale na moom, egg nañ teer. Mais bu demee ba ñeneen relevé défi bi nekk ay dajjaal yoo xam ne ñoo raw wahabi yu ne yi. Allahu akbar, wahabi yu ne moom ku ko raw ci mën a fen ak manipulation. Te man dama gis ne docteur Ahmad Lo ci mën a fenam Waaye Ousmane Fall ji, Ousmane Fall, ñu ngi lay nuyu. Xoolal tey jéppi ki xorom ñaa moo tax sax xoolal nuyu ma la tey. Maa ngi lay nuyu bu baax. Waaye Ousmane Fall ji, docteur Ahmad Lo mi nga xam ne fenn ba nëpp taxaw lancé défi fii. Man vidéo bi barkaati démb laa ko seetaan. Mu vidéo boobu donte am na 6 mois, ma gis ko YouTube muy wax ne maa ngi défier, di leen gàttañlu, di leen défier ne dañoo wax ne dama takfiir ay jullit, ay sufiyanke. Maa ngi leen di wax ne fa téere bi commencé ba fa mu yem, kenn du ci génnee fu ma ko bindee man, fu ma bindee loolu, fu ma ko waxee. Temps yëpp ma topp téereem bi, ci laa nekk, topp téereem bi, topp téereem bi ba gis fi muy takfiiree nit ñi. Te loolu mooy laaye fu samedi bi. Ak it fi ma waxee ne Ibnu Taymiya ci suufiyanke la nekkoon, tasawuf la nekkoon, parce que mu njëlbeenam suufiyanke, maanaam kaana aduwan li tasawuf. Njëlbeenam moom Ibnu Taymiya kaana aduwan li tasawuf, moom noonu tasawuf la woon, lu ne yekk na leen ko. Waaye mujjug dundam yépp dafa delluwaat génn ci loolu mu nekkoon, nekk sufiyanke di ko dund comme na mu ko commencé woon. Moo tax boo demee ci Majmuul Fatawa volume 10 bi, silsila mu ngi fa di ko wax, di wax ne as-sanaduna al aali li Abdou Xaadiril Jeylaani qaddasa Allahu ruuhuhu. Te lii may wax ni, lépp lu ma wax ne mu ngi ci téere Ibnu Taymiya wala docteur Lo wala kenn, kenn mësul gis ku ñëw ñemee taxaw ne Oustaz Assane, li nga wax ni ci téere bi nekkul foofu. Man ba su seen ma lancé leen ko, li ñuy mën a manipuler, kenn du indi ne li nga wax ni nekkul ci téere boobu. Te moom Ibnu Taymiya moo wax ne as-sanaduna, sunu silsila bii, al aali li Abdou Xaadiril Jeylaani lañ ko jëlee. Sunu silsila bu kawe bu màgg bii, ñu ngi ko jëlee li Abdou Xaadiril Jeylaani qaddasallahu ruuhuhu. Moo tax bi muy wax naan Yàlla buy wàcc ci asamaan si ka yam si haza, ni may wàccee nii ci sama minbar bi, noonu la Yàlla di wàccee. Ibnu Batuta al faqihul maghribi nee na Ibnu Taymiya génnaan na ci mujjug dundam. Bi nga xamee ne kii bëgg naa def ay manipulation, moom docteur, ñi laaj ko question ne ko dañoo dégg koy wax ne, damaa ngi yore vidéo yi fii, damay bañ di leen sonal, moo tax du ma ko dugal fii, dinaa ko def ci live ba. Dañoo dégg koy wax ne Ibnu Taymiya ci sufiyanke yi la nekkoon, tasawuf la doon dund. Te loolu man ñëpp, effectivement ñëpp xam nañ ne man maa koy wax. Mu ne Ibnu Taymiya moom mën naa nekk lu ne ba mu des sufiyanke. Ibnu Taymiya moom nekkul ci daray sufiyanke. Léegi nag moom sax dalay day ŋàññi sufiyanke yi gépp ak ŋàññi. Léegi nag loolu bokk na ci liy indi live bi suba samedi, indil ko fi ko Ibnu Taymiya bind, wax ko ba mu leer ba pare. Te moom fi ma xamee ne docteur Ahmad Lo dëgg la, jàng alquran ba ne ar, jàng arab ba ne ar, bu mu trompé nit taxul nga xam dara, taxul nga xam dara de. Man ci laa xamee ne docteur Ahmad Lo xamul dara ci li muy wax, parce que moom mu ngi jaawale Majmuul Fatawa ak Majmuul Rasaayil. Nee na parce que Majmuul Fatawa, comme dégg na majmuu bi rek dañuy boo dajale, moom mu ne dañoo dajale ay fatwa ba Ibnu Taymiya génnee, dajale ko lettre yi, jëlee lettre fii, dem Sham jël fa lettre, dem Irak jël yenn lettre, ñëw indi ko dajale ko, mooy Majmuul Fatawa. Fekk dafa jaawale loolu, Majmuul Rasaayil la, mooy lettre yi ñuy dajale. Majmuul Rasaayil ay lettres yi lañ dajale indi ko, mool ko benn. Dégg nga, bañ ko dajalee nag rasaayil yooyu moo tax ñu tuddee ko Majmuul Rasaayil. Majmuul Fatawa nag mooy fatawa yi nga xam ne Ibnu Taymiya def na ko, ñi laaj ko muy tontu di wax, ñi dajale ko def ko ci benn téere. Te loolu Ibnul Qayyim, ndongoom bi, taalibam Ibnul Qayyim al-Jawzi moo koy laaj, Ibnu Taymiya di tontu muy bind, mooy Majmuul Fatawa boobu. Te boobu noonu moo gën a authentique, te foofu la indi silsilaam ci tariqa Xaadir. Daal di nag ne asanaduna al aali li Abdou Qadir al Jeylaani qaddasa Allahu ruuxahu. Am na ci beneen ci volume 11 ba mu koy waxaat, dafa wax ne qaddasa Allahu sirrahu. Léegi nag boo demaatee encore bañ waxee lan mooy mawqifu Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim laaj ko, Ibnul Qayyim moo nettali ne, Ibnul Qayyim de al Jawzi moo nettali ne yaraa Ibnu Taymiya anna hunaka sanafan min as-sufiyati al ula alladina kaanu ala aqidati salafi wa minhum al Junaydi ibnu Muhammad wa Fudaylu ibnu Iyad wa haulaai min ahli al xayri. Lii la Ibnu Taymiya wax. Kon ñan ñoo ba muy joxe exemple ñu tedd ci tasawuf, di wane tedd ngay tasawuf, ñan la ci joxe ci ñoom exemple? Nee na kon Anna hunaka sanafan min asufiyati al ula, sufiyanke ula yi mooy kan? Allazina kaanu, mooy allazina mooy ñi nga xam ne kaanu nekkoon nañu ala aqidati salafi, ca gëm-gëmu ahlu salaf. Ñen ñooy ahlu salaf? Mooy way day dawe yiw yi rek, mooy ñi nga xam ne ñoo topp ci martaba yonentu yeeg saxaaba yi. Kon ala aqidati salafi, kon ñooñu moom moo ko waxal boppam ne anna hunaka sanafan min asufiyati al ula. Ñan la? Mu ne allazina mooy ñi nga xam ne kaanu nekkoon nañu ala aqidati salafi. Te ñooñu noonu kan laa ci jox exemple? Seydi Jabel mu ne wa minhumul Junaydi, bokk na ci ñoom Junaydi ibnu Muhammad wa Fudaylu ak Fudaylu ibnu Iyad.
Xanaa waxul sayyidu taifa de. Ma ne xanaa waxul imam Junaydu sayyidu taifati de.
Wallahi moom la wax. Mu ne wa minhumul Junaydi ibnu Muhammad. Junaydi ibnu Muhammad benn kese la, mooy Sufyaan yi am. Wa minhumul Junaydi ibnu Muhammad wa Fudaylu ibnu Iyad. Lan la ci teg? Wa haulaai min ahlil xayri.
Est-ce que haulaai min ahlil xayr?
Jeex na.
Lii leer na moom.
Léegi nag mu ne wa haulaai min ahlil xayri. Léegi ñooñu ñooy ahlil xayri. Ma ne leen ndekke wahaabi yu ne yi dañoo sàcc sun tur ñun. Ñoom ñoo ngi wax ne ay salafi lañ. Ndekete Ibnu Taymiya ñun la tuddee salafi. Ñun ñooy ay salafi ahlu salaf. Ndax Ibnu Taymiya moo wax ne anna hunaka sanafan min as-sufiyati al ula allazina kaanu ala aqidati salafi wa minhum al Junaydi ibnu Muhammad wa Fudaylu ibnu Iyad. Ñoom ku leen dugal ci sa ahlu salaf, ku leen ci dugal, ñoo ci dugal seen bopp, usurpé. Dañoo usurpé turu jàmbur. Kon nag fenkat, parce que même wa haulaay min ahlil xayri wala taaradu, maanaam bayna nahjihim wa bayna shariati al islamia, wallahu taala aalam. Fii la Ibnu Taymiya jeexalee waxam jooju.
Est-ce que lu leer na?
Léegi nag Ibnu Taymiya lan la wax ci tasawuf? Lii yëpp ma leen di jox, dama leen di jox li Ibnu Taymiya wax ci tasawuf, ngeen xam ne kon Ibnu Taymiya ku wax lii, est-ce que weddi na ko? Ibnu Taymiya ñu ne ko lan mooy tasawuf? Mu ne wa suufi yu fil xaqiqati. Lii yëpp dama koy wax te du ma ko laal ci benn téere, parce que dama ko mokkal, parce que damaa xam ne ay saay-saay lañ ko séqal. Mën nañ la ko laaj waxtu boo xam ne fekku téere yee jege la, nga dengi dengi ñi manipuler comme ni xorom ñaari def. Moo tax Lu may wax dama koy mokkal.
Salaamaaleykum.
May ma tuuti sëriñ bi, may ma tuuti.
Téye sa micro yow.
Lii mooy yàq live. Bu ñu demee ba tollu fenn rek, da ngay gis ku toog rek ne salaamaaleykum. Loolu dafay yàq live.
Ab salafi la, xaw ma ab wahaabi la, moo tax continuer ba daane leen loolu.
Léegi kon
Xam naa daa bëgg a kii.
Léegi nag kon Ibnu Taymiya ci boppam daal di wax ne wa suufi yu fil xaqiqati nawun min as-siddiqin, huwa siddiqu allazi ixtasa bil zuhdi wal ibada ala alwajhi allazi jtahada fihi, fa kaana siddiqu min ahli hadi tariq, min ahli hadi tariq, kama yuqaalu siddiqu al ulama wa siddiqu al umara, fa huwa axastu, gis nga ko de, fa huwa axastu min as-siddiqi al mutlaq wa duna kaamil siddiqiya min as-sahaba. Lii mu ngi ci Majmuul Fatawa volume 10 bu Ibnu Taymiya.
Macha Allah.
Ibnu Taymiya waxaat ci 12e mujallad bi ba tey. Ci 12e mujallad bi.
Page
ci page 36. Pour ki bëgg référence, parce que man, ñoom xam nañ ne combat ak man dafa jafe, ndax dama lay jox page, jox la référence.
Li nga njëkk a wax mu nekk ci volume 10 bi, page.
Page 35.
Page 35. Kon boog ñoo ko déggandoo mbokk yi.
Léegi nag 12e mujallad bi nag ci page 36. Lan la fa Ibnu Taymiya waxaat? Mu jël xeetu yonentu bi sallallahu alayhi wasallam xaaj ko ñetti xaaj. Mu ne wa amma jumhurul umma wa ahlul hadis wal fiqhi wa tasawuf fa ala ma jaat bihi rusul wa ma jaa anhu min alkutubi wal asarati min al ilm wa hum almuttabi'una li risalati tibaan mahdan lam yushaawibuhu bima yuxaalifuhu, wallahu aalam. Lii nii xola, ku Yàlla bind laa wax, defi la, ku Yàlla bind ku sax bopp mënu ko démentir li may wax. Amul, amul. Xola, doomi Ibnu Taymiya sax bu wàccoon fii mënu ko weddi. Waxuma laa bojo bojo yi cëkkalmaan yi nga xam ne yéene wuñ sax Yàlla colin tubay ju jot, waxuma laa di ko jox dina ju jot.
Dina ju mat.
Kon lii Ibnu Taymiya moo ko wax ci 12e mujallad ba page 36. Léegi nag mu waxaat ci téere boo xam ne Ñoom duñ koy faral di wax de, parce que Ibnu Taymiya li mu fa tàgg ci tasawuf dafa bari. Te ñu bëri mën nañ koo dégg, waaye ñu bëri xamuñ téere boobu te Ibnu Taymiya ko bind, muy ak kitaab an-nubuwaat. Kitaab an-nubuwaat, boo demee ci kitaab an-nubuwaat, Ibnu Taymiya mu ngi wax ne foofu Ibnu Taymiya da doon saxal ne dekkal nit ku dee am na ci yonent yi, am na ci ñu ko topp, am na ci wàllu yii ñuy dundat ñun, ba ci wàllu yi ñëw ci ba yomal xiyaam di ñëw, am na ñu Yàlla may ñuy dekkal ku dee, te ñoom wahabi yu ne dañ koy wéet. Ma ñëw ci Ibnu Taymiya, nee na fa iza kaana, dama koy wax ba pare doog koo indiwaat di ko firi. Ibnu Taymiya nee na fa iza kaana ayatu nabiyin ihyaaullahi almawta lam yamtani an yuhyi llahu almawta li nabiyin uxar aw liman yattabiu al anbiyaa kama qad axya almayita li gayri wahidin min al anbiyaai wa man ittabaahum wa kaana zalika ayatan ala nubuwati Muhammadin wa nubuwati man qabla iz kaana ihyaau almawta muxtasan bi sidqi Isa wa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wallahu a'lam. Nee na fa iza kaana, bu nekkee ne ayaatu nabiyin bokk na ci kawteefu ab yonent, ihyaaullahi almawta, Yàlla di dekkal nit ku dee mu jaaree ci loxoom, lam yamtani, du dañ mukk Yàlla di ko may an yuhyi beneen yonent, an yuhyi llaahu almawta li nabiyin axar, Yàlla dana ko may beneen yonent mu di ko may. Bu ko may yonent yi, may ko yeneen yi. Mu joxe ci ñetti exemple, ñetti nit, mislu Isa wa Musa wa Ibrahim. Ibnu Taymiya continue ba tey mu ne kama qad ahyal mayita, na ko Yàlla mayee ñi koy dekkalee li xayri wahidin min al anbiyaa yi, kenn ci ñenn ci yonent yi, wa man ittabaahum, ak ñi leen topp. Ndax nag loolu Yàlla may leen, wa kaana zalika, loolu nag nekk, zalika loolu nekk na ayatan di kawteef, di miracle ala nubuwati Muhammad, ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci nubuwatu yonent bi bokk na ci ñu ko Yàlla may. Kon mooy ñan? Jullit ñi ci biir diine ji, seettiwu ci kenn. Wa nubuwati man qabla, ak nubuwatu ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon. Is kaana, bu nekkee kay ihyaul mawta muxtasan, lu Yàlla di jagleel bil anbiyaa yi, muy yonentu ya, wa atbaihim, ak ñi nga xam ne ñoo topp ci ñoom, bi misli Isa wa Musa wa Ibrahim. Waa léegi Ibnu Taymiya yemut foofu de, bàyyil ma joxaat leen beneen téere encore. Ba tey même téere bi, anubuwaat, kitaab anubuwaat. Léegi Ibnu Taymiya saxal na li wahabis yi di weddi ne lépp lu Yàlla joxoon yonentu du ko jox kenn. Déglu leen Ibnu Taymiya tontu ci kitaab anubuwaat, nee na wal ayatu allati yabxasu llahu biha al anbiyaa qad yakunu misluha li anbiyaai al uxar, misla ixyaau l mawta, fa kaana li gayri wahidin min al anbiyaai, wa qad yakunu, gis nga ko, ixyaau l mawta ala yadi atbaai anbiyaai kama qad waqaa li taifatin min hazihi al umma.
Loolu leer na.
Leer na nañ. Léegi li Ibnu Taymiya wax ko, mu waxaat ba tey ci kitaab an-nubuwaat ne fa inna haulaai yaquluun nahnu innama ihya allahu almawta ala aydina littibaai Muhammadin aw ilmasih. Non, ñi xamuñ sax, ñi dañoo repp sax. Man su ma gisee sax ñoom xorom ñaa di ma defee sax damay jommi. Xorom ñaa sama dàll yi sax, su may dox ci mbedd mi, pënd bi muy dox sax moo raw pënd bi muy yëkkati sax moo raw bàkk saa ko waxuma la ak yow.
Mbaa duñ leen far bàyyi Ibnu Taymiya rek.
Te xol ba pare, xaaral de.
Damay ragal ñoom ñu gedd Ibnu Taymiya bàyyi leen ko di Oustaz, te lii moom ànduma ci. Mais damay ragal ñoom ñu gedd Ibnu Taymiya bàyyi leen ko yéen sufiyanke yi, te loolu moom
Non, bi ma commencé wax ci lii ba léegi tuddatuñu Ibnu Taymiya. Même léegi dégg naa fatwa bu mujj bi ko kii laajee ci sama wax ji noonu, di ko laaj docteur Ahmad Lo ci fatwa yooyu muy def ci jàkkam, naan ko dafa dégg koy wax ci réseau yi naan Ibnu Taymiya sufiyanke la woon, ndax loolu am na. Ba mu koy jéem a démentir, daf ne Ibnu Taymiya am na ay mbindam yu mu wax yoo xam ne ñun ahlu sunnati wal jamaa dañu gis ne dafa juum, ñun duñ ko topp ci loolu. Kon ñoom ñun démissionné nañ. Waxoon naa ko, ku ma ci jël ci ñoom seen mbokk yi ñu bàyyi ko. Ibnu Taymiya, xam ngeen ne ni mu fi meloon at yi yëpp, Cheikhul Islam Ibnu Taymiya, xam ngeen ne wàññeeku na de.
Xafisahullah wa raa.
Waaw, wàññeeku na de. Ñoom tuddatuñ sax Ibnu Taymiya léegi, dañ koy sax xas léegi.
Parce que ñoom maa leen ko wax jamono xaw ma kañ lañuy danañu fi fekkam déet, mais ñoom ñooy mujj nekkati ñuy combattre Ibnu Taymiya di ko takfiir ñoom. Man maa la wax lii.
Oustaz Assane, Alpha mi ngi leen di lancer défi. Après dinaa la yónnee vidéo bi. Alpha mi ngi leen di lancer défi ci téere yi ngeen di jàngale. Nee na après ngeen teg seeni téere sëriñ, mais yow moom parewaatal ak moom rek. Xam naa daa bëgg a jël revanche am.
Mukk ci.
Incha Allah.
Xalaatu ko xola.
Am na mbokk Am na mbokk Alpha bu yéeg de, Naziru Sunna mi mbokk Alpha la.
Alpha Ba. Alpha Ba mi nga xam ne.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.